أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani alquran, alquran jàngal na ma, alquran jàngal na ma, alquran xamal na ma ne dama war a ànd ak sama boroom. Ndax keroog ba Ibrahima ànd ak boroomam, ñu takk ko ba mu dëgër, yeew ko, taal safara si sànni ko, sunu boroom subhaanahu wa taala yónneewul taw, yónniwul géej, yónniwul lenn. Dafa àddu ca pey yu sell ya, moom Yàlla, ca kàddoom gu màgg gi, mooy safara si na nekk bardan wa salaaman ala Ibrahim. Yàlla ne safara si seddal. Bu Yàlla waxoon sedd sax, kon sedd bi dina alak Ibrahim, waaye Yàlla da ko ne seddal ba pare nekk jàmm, bardan wa salaaman. Allahu akbar. Bu Yàlla ne woon Ibrahima safara si seddal kese, kon seddaay bi day rey Ibrahim, waaye Yàlla ne safara si seddal seddug jàmm. Allahu akbar. Mu nekk safara soo xam ne lakk lañ ko xamee, waaye keroog sunu borom subhaanahu wa taala moo téye sekkerey lakk gi. Dara lakkul ci Ibrahima lu dul buum yiñ ko yeewe woon. Yéreem lakkul, kaalaam lakkut, ay dàllam lakkut, dara lakkul ci moom lu dul buum yiñ ko yeewe woon. Ibrahima toog ci diggu safara si, wa ka annahu yajlis wasata xadiqa ghina yusabbihu bi hamdi rabbihi. Ibrahima nga toog ci digg safara sa, moo ngi mel ne ku toog ci jardin, ñu tegal la say baraadaak sa kaas, tegal la loo war a lekk, naane sa ataaya, nga nekk ci benn jardin bu féex, fleur yi wër la di xeeñ neex. Allahu akbar. Yemul ci lool de, waaye ma ngay sàbbaal borom bi tabaraka wa taala ca biir safara sa. Dafa mel ne Yàlla da ko soppil benn jardin. Ba safara si fayee, ñoom ñëm ñu am mbetteel. Fa iza bi Ibrahim yaxruju saliman kama daxala. Ibrahima ngi génn, moo ngi ci jàmm, moo ngi mucc, moo ngi leer naññ, kanam gi di nes nesi di takk, yére yaa nga weex tal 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 tal. Safara sa amul sax saxaaru safara su ko laal, amul sax benn taraas jeexital buy wane ne Ibrahima mi sonnoon na wala ñaq nga. Mbokk yi, wala yaxiiqul makru sayyi illa bi ahlihi. Olof yi nee nañ ku gas kàmb yaa ci njëkk a këpp. Képp ku gasal nit kàmb yaa ci këpp. Surtout nag ngay gasal kàmb ko ànd ak Yàlla. Képp ku gasal kàmb ku ànd ak Yàlla, dina metti ci yow. Mbokk jullit yi, sunu borom subhaanahu wa taala def na pertaange ak alkande ci képp koo xam ne dangay noonoo xaritam. Sunu borom subhaanahu wa taala ne wa araadu bihi kaydan fa jaalnaahumul axsarin. Ci beneen aaya mu ne fa jaalnaahumul asfalin. Gaa yi dey dañ ko doon gasal kàmb, di ko defal ay pexe, Yàlla nee na ma def leen ñu perte. Ah, sunu dars bi tey niroo naag sunu xew-xew tey ci àdduna, ci Sénégal de. Wa araadu bihi kaydan fa jaalnaahumul axsarin. Dañ ko doon gasal ay kàmb, di ko tëggal ay ndëgg sërëx, Yàlla nee na ñoom ñu ko doon def, ma def leen ñu perte. Mbokk yi, allahu la yudayu awliyaahu. Yàlla du sànk ay waayam, Yàlla du sànk waayam. Waayu Yàlla fu mu mën a nekk, Yàlla du ko sànk. Looloo tax jullit war a ànd ak Yàlla. Jullit warul tiit, warul am tremblement, warul déngi déngi, Warul ragal su fekkente ne moo ngi ànd ak Yàlla tabaraka wa taala. Même bu fekkee feebar la sax wala lu mu mën a doon, bul ragal, bul tiit, parce que yaa ngi ànd ak Yàlla. Rawatina nag tey sunu àdduna bi nga xam ne dañuy ragal ay avenir rek, sama avenir u njaboot, sama avenir u nangam, sama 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 sama. Ma ne ku ànd ak Yàlla bul xalaat loolu, ndax ba ngay juddu indiwoo fi sa bopp, bi ngay dund dundaloo sa bopp. Boo lekkee Yàllaa koy reesal, soo ko waree génne Yàllaa koy génne. Kon dénkal Yàlla moomu sa bopp. Mbokk jullit yi, ab jullit dafay aajowoo mu ànd ak Yàlla tabaraka wa taala, mu yëg ne Yàlla du pertal ay xaritam, mu yëg ne Yàlla àndandoom mooy àndandoo, Yàlla ay ñoñam ñooy ñi nga xam ne ñooy texe ëllëg. Moo tax boo amatee jafe-jafe yow mbokkum jullit, iza daqat alayka dunya, bu àdduna bi yëpp xatatee ci yow, bul dem ci kenn, tàllalal Yàlla say loxo ne ko yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Yow doomu aadama, yow jullit, su la ñépp bàyyee, iza taxalla naasa anka, bu la ñépp bàyyee, jàppal ci Yàlla, tàllalal Yàlla say loxo, wax ko yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Yow mbokkum jullit, iza nazalat bika shidda, bu tartar wàccatee ci yow, bul faale kenn, bul dem ci kenn, yëkkatil Yàlla say loxo, wax ko yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Iza marita, soo feebaratee, tàllalal Yàlla say loxo ne ko yaa Allah. Boo nekkee ci lalu dee, iza nimta ala firasil mawt, bis bu la dee di bett, yaa ngi tëdd ci lal, wóolootoo sa bopp, gis nga ay màndarga yi wane ne dangay faatu, tàllalal Yàlla say loxo, woo ko ne ko yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Iza daxala alayka malakul mawt, bis bu malakal mawti duggee ba taxaw ci sa bopp lal, jàkkaarloog yow, mu wóor la leer la kii mooy malakal mawt, woowal sa boroom ne ko yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Booy wàkkiirlu, iza tawakkalta fa tawakkal ala Allah. Sooy wàkkiirlu, wàkkiirul ci Yàlla. Jafe-jafe boo am, tàllalal Yàlla. Yàlla nee na, Alquran jàngal ñu ko, wa iza saalaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa'i ida daan. Waay waay, bu la jaam ñi laajee man Yàlla fan laa nekk, nee leen dama jege ba kuma woo ma wuyu ko. Allahu akbar. Kuma woo ma wuyu ko. Nañuy woo Yàlla, mbokk yi, nañuy tàmm di woo Yàlla, nañuy làqatu ci Yàlla, nañuy wóolu Yàlla. Bu bunt yëpp tëjoo ci sa kanam, amul benn bunt bu ubbeeku, fëggal buntu borom bi, ndax moom buntam du tëju. Taxawal ci buntu borom bi, ndax moom buntam du tëju, buntam du tëju. Bu buntu yëpp tëjatoo ci sa wet, àdduna bi lëndëm, tartari metti, nga gëlëm, bul dem fenn, jàppal, jullil ñaari rakka, tàllalal Yàlla say loxo, yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Mu ne la labbayka ya abdi. Wallahi boo ko woowee mu wuyu la. Yàlla moo ne bu ngeen ma woowee mu wuyu leen. Iza saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa iza daan. Mbokk jullit yi, nañuy bëri lu ñuy yuuxu naan yaa Allah. Su pexe yi bëree, yoon yëpp tëju, amatoo yaakaar, buum yëpp dagg, profitool wool sa boroom ne ko yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Iza daaqat alayka al ard bima rahabat wa daaqat alayka nafsuk bima xamalta faxtif yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Suuf si li muy yaatu yaatu, bu xatatee ci yow, bunt yëpp tëju, nga am jafe-jafe ci sa bopp ndax responsabilité bi nga yenu wala li nga xam ne moom nga dëgmal te attanoo ko, làqatul ci Yàlla. Yàlla lay defal téeñ, te ku Yàlla téeñ bu la yenee mu woyof, ku Yàlla téeñ bu la yenee mu oyof. Mbokk jullit yi, Dellu ci Yàlla jot na, ànd ak Yàlla jot na, làqatu ci ginnaaw Yàlla jot na. Yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla boole ci ñi ànd ak moom, yal nañu Yàlla def ñi nga xam ne seen xel ak seen xol chaque jour mu ngi ci Yàlla. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.